Ñuy tuddee coronavirus, waaw, COVID 19 lor nay mbindeef ci àdduna te Sénégal. Man de fagaro ma gënal may faju ji, mooy nuyoo wàññi dajaloo ak loxo yee. Dajaloo bi ñu wàññi ko, métti joxe loxo moo gën a war. Ngala boo génnee ba dugaat sa kër, yow dema raxasu, ndax Sénégal yi bu ñu ku leen wàllu waay. Booy sëq sa yaram di tàng waay, ngala ngay am problème noyyi, wooteel kër docteur ñu saytu la ci lu mu gaaw te gën a wóor, nga bañ a lor sa réew. Feebar bi bu la dalee, nga la jéemal waay.
Ni mu waree nguuru Sénégal, ni mu waree maire yi, ni la waree ndaw ñi, ndax jàpp naa ne xeex bi moom ku nekk war nga ci mën a am loo def. Maanaam ñi nga xam ne am nañ moyen ngir def def, ñi nga xam ne ay ndaw lañ am énergie ak engagement def, ñi nga xam ne tamit amuñu lu ñu def toog seen kër, ndax ku ne daal am na ci mën a jàppee daal, voilà.
Lii nag bëggoon naa xam kañ ngeen ko commencé.
Waaw, lii ñu ngi ko commencé ci mën nañ ne weer lay toll wala weer lu topp lañ ko commencé, voilà, boobu buñ ko tey.
Mën naa xamit fan ak fan ngeen dem at fan ak fan ak ngeen jox masque.
Waaw, bi nga commencé ba tey dem nañ ay bërëb yu bëree bëri ci Pikine, ndax un Pikinois un masque la tudd, muy ay ndaw ci dem ñu xeex mbas mi ci suñu gox, ndax danañ baw sa weewu tànk. Ginnaaw dañuy commencé nag, dañu koy commencé suñu gox, def nañu fu bëri nag fu ñu wax, dem nañ Pikine Ouest, dem nañ Pikine Est, dem nañ commune Pikine Nord. Pikine Ouest dem nañ ci marché Sabanel ak ci yoon yu mag yi. Pikine Nord dem nañ ci ay tamit ci marché Zinc ak yeneen yoon yu mag yi ak artères ak fu nit ñi dajaloo lu bëri bëri, muy zone stratégique, zone yi nga xam ne dafay am ay risque. Te dem nañ aussi Pikine Est, ci foofu noonu dem nañ fa ca marché ya ak fi nga xam ne ñu fay dajaloo, joxe ñëpp ay masque. Dem nañ fa tamit buntu Pikine Pàkku Lambaay, fi nga xam ne tamit ay zone yu kii la. Tey jii ñu ngi ñëw fii tey ci Pikine, ci marché Djibi Sarr, ñu war fa jóge après dem marché bi ci kanam, marché bu ndaw bii, ngir lépp rek ci xeex mbas mi. Fépp fu nit ñi dajaloo daal, ñu xam ne daal zone la nga xam ne nit ñi fa dajaloo mën fa wàllante mbas mi, mën fa wàllante wala maladie bi, ñu taxaw ci jox leen ay masque ngir ñu sàmmonteeg ndigalu jëwriñ ji ministère bi, sàmmonteeg aussi tamit ndigalu kër docteur mu ñu takk masque ngir bañ a wàllante.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. En fait, ma casquette bleu blanc bi ay jeunes Pikine la ñu porté pour un Pikinois un masque. Dañoo nekk ay xale, ñun ñëpp dëkk Pikine, ñu booloo suñu boole pour dimbali suñu bopp, dimbali suñuy doom, dimbali suñuy mbokk. Ñun nag li ñu tax a jóg ñun ñëpp mooy sauver population bu nekk, un Pikinois un masque. Ñun ñëpp ci suñu biir ñoo boole li ñu am pour as dimbale ko suñu askan. Donc dañuy profiter aussi ci lu mel ni di woo ñëpp, képp kuy bonne volonté nga ñëw jug jàppale ñu, parce que ñun kat dañuy jug def ngir Yàlla tax, xaaruñu ci lenn. Ay xale lañu, ay ndaw lañu, ku ne ci ñun am nga ci loo yëngu.
Fii suñu zone muy Pikine, initiative yi nag mi ngi tudd collectif un Pikinois un masque. Mu nekk benn collectif boo xam ne ay ndawu réew, ay ndawu Pikine en particulier, ñoo boole toog xalaat, boole seen idée, boole seen lu ñu am, boole seen lépp, mettre en place collectif bi nga xam ne pour participer à la lutte contre le Covid 19 bi nga xamante ne tey jii aujourd'hui je peux dire mi ngi commencé jël ampleur dans le monde. Ñun nag ñu réfléchir sur ça, ñu ne comme en tant que jeune, en tant que ndaw, ñu wàcc sur le terrain à travers nos propres moyens, xam nga, collectionné lu ñu am, jël ay masques di ko distribuer ci zone stratégique yi, lu ci mel ni marché yi, les grandes artères ak yeneen bërëb yoo xam ne nit ñi tey jii ñu ngi fay yeewoo, xam nga, di fa daan seen doole.
Mooy préoccupation monde entier, parce que instant bi dafa bouleverser monde bi. Waaw, moo tax nag te ay zone de contagion lañ ciblé. Ñun collectif un Pikinois un masque mettre ko en place, ah, fas yéene jàppale gouvernement bi ci xeex bi. Nous sommes des volontaires, c'est un combat volontaire quoi.
Ñu cotiser ne xaaral ñu jàppale tamit suñu réew ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex Covid 19 bi. Donc ñëpp xam nañu ni feebar bi ça existe bel et bien. Donc li ñu si mën a génnee mooy ñu jàppoo, booloo doon benn, boole suñu doole, boole suñu kattan ak suñu mën-mën yëpp, ñu taxaw ci temm pour mun a aar askan bi, aar suñu bopp. Donc noonu collectif bi noonu la tudd: aar sa bopp, aar sa askan.
Waa sa ñu ni jot a laaj wax nañ ñu.
Rôle bi ngeen di joué si Pikine. Léegi dañ lay wax rek loo siy sànni si kàddu, lu waral ngeen xalaat xalaat bu rafet bi jëmale ko si Pikine.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Donc ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Comme ni ko gars yi waxee rek, franchement le concept un Pikinois un masque moom, maanaam xeex mbas mi moo ko tax a jóg. Aar sa bopp, aar sa gox, loolu daal la. Franchement, en grosso modo loolu lépp la rek. Ñu bëgg a jël képp koo gis rek, ñëpp jël exemple bi muy Géejawaay, fu nekk rek gars yi jàpp si. Waaw, loolu rek la. Waaw, bañ see xaar leen.
Initiative bu rafet la, merci.
Bul génn rek ngir bëgg a génn, waaye restez chez vous, nga la toog leen seen. Ah, yéen docteur yi, gàcce ngaalama, ñun Sénégal amuñu seen fay.